Particulièrement le 16 octobre 2020, boobu député laa ci assemblée, am na benn question écrite bu ma yéetoon ministre bi yoroon mbirum télécommunication ci jamono jooju. Te ñeenti xeetu poñ yi ma ko laajoon, dafa mel ni moom lañ fi fekkaat, wala sax dafa aggravé wu. Ndax premier poñ bi ñu ko laajoon mi ngi doon jëm ci convention de dette croisée bi nga xam ne defoon nañ ko diggante État du Sénégal ak La Poste. D'ailleurs ma koy delloo si di wax ministre wala directeur général de La Poste, faaw rek mu defal ma benn dossier, yónnee ma ko ci convention de dette croisée boobu. Ndax 2018 bi FMI defee pression ci gouvernement Sénégal pour ñu lijjanti yenn boîte yoo xam ne dafa mujjoon doon benn boulet ci État du Sénégal, ndax liñ fa doon dugal ci koppar te taxuloon mu mun a demal boppam, ci lañu gaawantu defoon convention de dette croisée boobu. Ma laajoon nag jamono jooj ministre boobu ne ko ndax mun nañu jox document bi wala mu faram-fàcceel ñu contenu convention de dette croisée boobu. Musuma ci am tontu ba tey jii. Kon monsieur le directeur général, yow ak sa service, na ngeen ñu ci defal sous la houlette du ministre concerné ba ñu xam li ca ne. Parce que nag poste ak yeneen service yu mel noonu, noonu damay fàttaliku bi ñuy gën a nekk jeune, dañ doon wax am na ay services yoo xam ne ñooy les vaches à lait des régimes politiques. Bu ñëw rek, poste bokkoon na ci, LONASE bokkoon na ci ak yu mel noonu. Mooy lekkukaay xaalis daal ak fu ñuy caser la clientèle politique. Loolu nag faw ñu càmbar ko. Bokk na ci service yu ñu inscriroon pour Cour des comptes càmbar ko. Dama xamul nag ndax audit bi démarré na. Démarré na, waaw, bokk na ci. Te xam naa ni protection politique bi ñu ci doon def juróon na ñu toog lu yàgg-yàgg, lu ëpp 10 at wala sax 15 at yoo xam ne càmbar ñu lu fa xew, donte jafe-jafe yi amoon na. Kon audit boobu ñu ngi koy xaar avec impatience, parce que it mënuñu nekk rek ci di wut ay solution ci loo xam ne dañ ko nërmel, te ñu ko nërmel ñi ngi fi te def ko ci seen teefu bakkan. Ñi ñëw bëgg a demander waat citoyens yi, à travers leur état, à travers leurs impôts, ñu def effort pour joyanti. Parce que ak lu munti amit, décision bi état bi jël mooy service poste duñ ko bàyyi mu nërmelu. Kon dinañ ci def liñ ci war a def, mooy liñ fi lim yépp sànq ci ay matuwaay yoo xam ne yu ñu jël, yu ñu fas yéene jël la. Waaye loolu faw rek mu ànd, saa su ne ma rappelé ko fii ci conseil interministériel, faw mu ànd ci ak càmbar ak situer responsabilité yi ak jaaral mbir mi fi mu war a jaar. Lu ko moy rek, ëllëg ñeneen mun nañ defaat lu mel noonu en se disant que du mujj fenn, te boobaa citoyen rek ñooy sonnaat. État du garderie. Loolu ni mu amee ci poste la am ci feneen. Ñu ngi ciy jël suñuy matuwaay. Kuréel gu ne lañ ko war a yenn ci wàllu liggéeykat dafa war a méngoog soxlaam. Benn agent bu nekk dafa war a correspondre à un emploi et à un besoin de la structure. Lu ko mooy rek problème am na. Donc càmbar googu ñu commencé, ñu ngi insister pour ñu yeggali ko quantitativement et qualitativement. Quantitativement, lépp lu méngoowul ak liggéey boo xam ne liggéey bu effectif la poste, il faut ñu jël suñu responsabilité. Waaye it poste, pour mu def sa mue, faw mu.